Spectateurs yuy safoo di seetaan Sans Limite, maa ngi leen di nuyu. Ku gis fii tey ñu nekk, xam ne ñi ngi Wakaam, ñëw pour laaj avis internautes yi. Gis nañ ni démb Macky Sall recevoir na suñu joueurs yi, jox leen ay prime yu duun nag, jox leen ku ne 50 millions, jox la terrain à Dakar 200 mètres carrés, jox leen terrain à Diamniadio 500 mètres carrés. Ñu gis ni Sénégalais yi am nañu ci d'accord, am na ñu ne dafa ndaw, Sénégalais yi mérité nañ plus. Waaw, suñu joueurs yi, suñu gaynde ñu indil coupe bi, mérité nañ plus. Moo tax ñu ñëwoon fii tey Wakaam pour laaj ci Sénégalais yi ndax d'accord nañ ci wala d'accord wuñ ci. Salaamaaleykum tonton.
Maaleykum salaam, ça va, na nga def?
Tur bi naka la?
Ça va, Ibnou Cissé Diouf.
Tonton, ñu gis démb joueurs yi, Macky Sall décoré leen, jox leen ay prime. Gis ni Sénégalais yi am nañ ñuy kaas, Macky Sall jox na leen 50 millions, jox leen terrain à Diamniadio, jox leen terrain ici à Dakar. Léegi gis nañ ni Sénégalais yi am na ñuy kaas naan joueurs yi mérité nañ plus, am na ñoo xam ne nee nañ joueurs yi li ñu leen jox jar na ko, ñi ne jaruñu ko. Léegi dañ la ci bëggoon laaj sa xalaat.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu ci, maa ngi nuyu Sénégal yi yëpp, di nuyu seen télé bi, di leen ñaanal Yàlla na ngeen yokk ba yëg ko. Gis nga, àddina daanu mënul daj moom fu ne. Sérieusement, man ànduma ak Macky Sall. Man ànduma ak Macky Sall, ndax vraiment nit bu defee lu rëy da ngay am moom lu rëy. Li mu def nii, Sénégal yëpp la ko defal. Àddina nag munoo faj soxla yëpp, Yàlla mooy faj ay soxla. Amaana ñii nag dafa tombe ci seen chance, seeni mag ñoo leen fi jiitu woon, amuñu loolu, ñoom ñoo fi indi loolu. Lii nag jiitu woon na seen juddu. Macky Sall li mu def rek la war a def, wareefam dong la def. Li mu ko def nag, defu ko ngir Macky Sall, Sénégalais yi la ko defal, pour le peuple sénégalais. Peuple bi ñëpp a bëgg, amul opposition, amul ma Samba, amul ma Demba. Kon boog jarul kaas, jarul. Man ci sama xalaat, lii li am nag mooy à part d'aujourd'hui dafa ci lii da ci war a jàngat, jëlaat beneen élan, ñu raxas xol yi, fóot xol yi. Sénégal lii lañ xam, maam Borom Touba lii la daan def, maam Hadji Malick lii la daan def. Kon ñun ñi fi ne nag war ñoo mujje puso bi di ko yàq wala. Man loolu dong laay wax, wala lépp taw feex la, dégg nga.
Asalaamaaleykum xale yi, maa ngi nuyu ak yéen, maa ngi nuyu itam seen journal bi leen yéen à travers yéen Sénégal yëpp. Alors bi seetaan naa télé, li ñu doon wax, maa ngi dégg ñu ne am nañ leen lu ñu leen may. Ma laaj xale yi ñaata lañ leen jox, dégguma ko bu baax. Mais tey vous m'apprenez que 50 millions lañ leen jox sama waay ak terrain. Waaw, du ma leen wax ne lu tax ñu jox leen luy du tax ñu jox leen lee, mais li may wax rek na fexe ba président li muy jox yëfi xale yi, joueurs yi, na doon lu lew. Maanaam bu mu jël yëfi jàmbur jox leen, bu mu jël par exemple terrain wu doomu jàmbur boo xam ne bii mi ngi doon xarmat fële, yaayam toog di ko es, mu jël joxe ko. Waaw, loolu laa wax, bu mu jël yëfi jàmbur rek jox leen, loolu moo ci am solo. Yaa ngi may dégg bu baax. Bu loolu passé, ah, ku liggéey nag, travail sans merci décourage n'importe qui. Ñoom suñu xoolee ñoom seen bopp, bu dee li ñu leen jox baax na, dinañ ko xam, parce que dañ siy fay seen i sëriñ, seen i bàjjen ak leen di ñaanal, seen i yaay ak seen tante. Am na seen yaakaar gu ñu donc ñoom xam nañ li ñu joxe nan la.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa la.
Fay naa la.
Tur bi naka la?
Abdou Aziz Tall.
Abdou, ñu gis ni démb Macky Sall dafa woo Lions yi palais pour décorer leen. Gis nga suñu joueurs yi li ñu def, wane seen xarañte, indil ñu coupe bi fii ci Sénégal. Ñu gis démb Macky Sall woo leen di leen décorer. Il paraît que jox na leen ku nekk 50 millions, jox leen terrain fii à Dakar, jox leen terrain à Diamniadio. Ñu bëggoon xam yéen seen avis, noo gisee loolu, parce que si comme lu mu leen jox dafa tuuti wala doy na?
Non, li mu leen jox baax na, mais lu ci des, l'essentiel nañ ko dugal fi ñu ko war a dugal rek, mais ñi bañ ko jël di ko paccoo affaire yooyu noonu. Mais li mu leen jox, kenn ku ne 50 millions, loolu c'est bon, baax na, amul benn problème.
Jox leen terrain Dakar, jox leen.
Waaw, loolu moom sant Yàlla la.
Joueurs yi mérité nañ plus.
Mais mérité nañ lu ko ëpp. Mais tamit dañu war a sóoraale dëkk bi quoi, ndax du ñoom kese, ndax ñoom bi ñu dem di xeex, demuñ pour xeexal seen bopp, dañoo dem pour xeexal ñëpp askan wi. Comme ñoom bu ñu gisee seen bopp, ñun askan wi war nañu mën a gis seen bopp. Loolu la, noonu la demee quoi.
Merci beaucoup.
Ok.
Internet Sans Limite ba tey ñu ngi Wakaam fii di laajte avis sénégalais yi. Ñu gis fii benn waay, nuyu naa la.
Fay nañ la, soxna si.
Tur bi naka la?
Makhtar Kunta.
Matar, démb ñu gis ni Macky Sall dafa wool suñu joueurs yi pour décorer leen, honorer leen ci coupe bu ñu indil Sénégal, loo xam ne mosu fee am depuis 65, ñu ngi koy xaar.
Tey la ko Yàlla doon doogay tudd. Ñu leen di encourager, di leen féliciter encore une fois. Ñu gis Macky Sall woo leen, di leen décorer. Il paraît que jox na leen ku nekk 50 millions, jox leen terrain ici à Dakar, jox leen terrain à Diamniadio. Mais gis nañ Sénégalais yoo xam ne am na ñu nekk di kaas naan li ñu leen jox dafa tuuti, am ñu naan dafa bëri, am na ñu naan enseignants yi ñoo ko gën a yelloo, am na ñu ko gën a yelloo. Yooyu noonu, ñu bëggoon xam seen avis, xam sa xalaat, lan nga ciy wax?
Waaw, kontaan si lool. Man sax yëguma daanaka ñiy kaas, waaye yëg naa 50 millions yi ak terrain 200 mètres carrés yi ak 500 mètres carrés yi Diamniadio. Waaw, léegi nag sama avis ngeen ma laajte, yaakaar naa dama si kontaan, ndax bu fekkente ne ñoom la Yàlla dimbali ñu am chance tey at yu bëri sénégalais yëpp dëppoo di bëgg benn mbir, ñoom Yàlla tijji leen wërsëg, te wërsëg bi peut-être ñoom ñoo ko football, waaye wërsëgu askan bi yëpp la muy Sénégal. Ah, damay xam ne rek ñoom kon am nañ mérite. Comme am nañ mérite nag, lii nga xam ne jot nañ leen ko defal, du ma xool nu mu day, damay jàpp ne rek récompense la, ndax képp koo xam ne am na mérite, wax dëgg Yàlla war nañ la récompenser. Léegi nag seen chance peut-être moo dem si 50 millions à 500 mètres carrés plus 200 mètres carrés. Peut-être am na ñoo xam ne am nañ plus. Donc man du ma leen xañ seen wërsëg, wax dëgg Yàlla, damay ñaan rek man tamit wërsëg bu ñu am, ah, Yàlla dimbali ñu si ñun dem. Waaw, loolu daal xam naa ne sama xalaat la. Beneen bi moom mooy, ah, ñii nga xam ne tamit ñu ngi wax loolu, ñu ngi xalaat kii enseignants yi. Enseignement tamit am na solo, ndax éducation moo yor dëkk. Boo xoolee tey population bi jeune lañ. Jeunes yi ñoo si ëpp, ils sont plus de 80 %. Donc ñooñu tam war nañ leen xool nan lañ leen di tàggatee. Bu ko defee ñoom it ñu jéem a xool nan la ñuy amee ndam. Bu ko defee xale yi ñoom ñooy am ndam. Sénégal mooy delluwaat am ndam. Donc football tey nekk na loo xam ne dafay boole. Donte wax dëgg Yàlla ñun si wàllu diine bi lañ gën a jublu. Maanaam foofu daal xam naa ne mooy priorité. Mais comme Yàlla dogal na mu boole xol yi, yaakaar naa loolu day participer si li nga xam ne moom la Yàlla bëgg.
Gis nañ ni football bi dafa boole xol yu bëri.
Dafa boole xol yu
ñëpp a mànkoo. Ñun ñu neexawul woon ñëpp ñu gis ni neexoo nañ. Te football bi moo ko waral.
Te lépp loo xam ne day boole, wax dëgg Yàlla, Yàlla daf koy gërëm, ndax waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu, loolu Yàlla moo ko soxla. Dafa ne baad auzu billahi mina shaytaani rajim, na ngeen jokku ci benn buum bi te bañ a tàqalikoo. Kon bu feen football bi moom moo tax aaya boobu ñu taxaw si, ah, loolu kon dañ si sant Yàlla. Waaye nag man dama nekk nit koo xam ne liy développé dëkk bi moom moo ma ñor. Waaye nag dafa am ay ndaw yoo xam ne dama bokk ak ñoom benn kuréel. Bëgg naa it muy benn association bu ñuy wax Association des professionnels des métiers du génie chimique, de la biologie appliquée, de l'agroalimentaire et de l'environnement. Ñu nekk ay ndaw yoo xam ne au moins am nañ technicien, enfin au moins am nañ bac plus 2, am nañ it ay ingénieurs, am nañ ay chercheurs. Yaakaar naa ñooñu tamit jar na ñu bàyyi leen xel. Am na ay partenaires yu fi nekk yu ñuy dimbali, waaye bu ñu sañoon it gouvernement bi bàyyi ñu xel, ñu agréé ñu, du ñu jàppale, parce que ñun tamit ay jeunes lañ si biir 80 % yooyu. Comme ñoom Sadio Mané ñu nekkee ay jeunes, te lu ñu soxla moom mooy accompagnement, financer suñuy projet, parce que ku nekk si ñun ay porteurs de projet, parce que ñun ñëpp École supérieure polytechnique lañ génnee. Yaakaar naa kon ñooñu tamit bu ñu leen bàyyee xel tuuti, dinañ ñu indi ay ndam yoo xam ne Sénégal bi yëpp dinañ ko soxla, parce que léegi concours la, c'est des concours internationaux. Donc ñun tam war nañu mën a concourir si biir concours yooyu. Bu ko defee ñun ñu avancer. Jërëjëf.
Message dégg nañ ko, merci beaucoup, merci. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Nuyu naa la.
Waaye fay naa la.
Tur bi nag?
Man Matar.
Matar. Ñu gis démb Macky Sall doon décorer suñu joueurs yi. Jox leen ku ne prime, jox leen ku ne 50 millions, jox leen terrain à Dakar, jox leen terrain Diamniadio. Gis nañ Sénégalais yi am ñu ciy kaas, am ñuy critiquer naan lu ñu leen jox dafa bëri, ñii naan am nañ lu ñu leen jox dafa tuuti, ñii naan Sénégalais yi mérité nañ plus, ñii naan enseignants yi ñoo ko gën a yelloo te joxuñu leen ko. Yow lan ngay wax ci loolu?
Waaw, ouais, mais normal ah. Gars yi lu ñu leen jox noonu dañ ko mérito. Loolu Sénégal mosuñu am coupe. Boo xoolee tey mbégte bi am si dëkk bi, yow ñëpp a kontaan si dëkk bi tey. Tey ñëpp a kontaan. Boo demee côté université wala nga dem aéroport si joueurs yi foofu noonu, xoolal foofu noonu nu mel, nga xam ne joueurs yi amuñu seen fay, amuñu seen fay, billaahi.
Kon tu penses que li ñu leen jox moom?
Ouais, normal wala mënoon na ëpp sax, barki Alxuraanu Karim. Te en plus am na ay joueurs yoo xam ne doyewuñ loolu noonu dara, dañ leen koy jox, dañ koy dem mayewaat wala affaire yooyu noonu, comme ay Mané wala affaire yooyu noonu.
joxe waat.
Waaye kon.
Li ñu am seen club bi moo ëpp.
Li ñu am seen club moo ëpp fuuf. Sadio Mané ñaata milliards lay fayeeku? Comme noonu noonu de, xoolal loolu.
Yow tu es d'accord ci li leen Macky Sall?
Carrément d'accord.
Voilà.
Merci beaucoup.
Ouais.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Maa ngi fi.
Tur bi naka la?
Junior Diallo.
Junior, ñu gis démb Macky Sall doon décorer suñu joueurs yi. Suñu joueurs yi indil ñu coupe. Ku ne xam na ni coupe yombul ci Sénégal. Ñun jafe ko, liggéey ko ba coupe ñëw ci Sénégal. Macky Sall démb war leen décorer, jox leen ku nekk, il paraît, 50 millions. Jox leen terrain ici à Dakar, jox leen terrain à Diamniadio. Ñu gis Sénégalais yi am ñu naan dafa ndaw, am ñu naan dafa bëri, am na ñu ko gën a mérité que étude kii, comment dirais-je, ñiy jàngale ñoo ko gën a yelloo, fayuñu leen seen salaire et tout, di jox joueurs yi ay 50 millions ak terrain ici à Dakar ak Diamniadio. Yow la moo ci sax?
Mais ñoom lu leen jox ni ñoom ñoo ko liggéey ah, parce que après tout ñoom dañoo bàyyi seen ay club ñëw fii nii, xam nga, fay ñu leen dara, ñu dem ñaqal ñaq près kii nation bi quoi, sagal nation bi, xeex lu ñu mësul am. Su leen joxoon 100 millions sax du doy, ndax coupe mësul am Sénégal. Su ñu amee étoile bi dañ ciy sant.
Il paraît que yow mosoo fekkee coupe.
Non, mosuma ko fekkee, dama ko yàgg a dégg. Su nga fekkee lool, xam ne loolu dafa neex. Suñu ay maam fekkee ñu ko, ñun ñu fekkee ko. Bu leen joxoon 200 millions sax bëgg nañ.
Ñu si nekk di kaas ni, lan nga leen di wax?
Ñu si nekk di kaas ni dañoo wax nañ dem raag yi comme joueurs yi ñu demee raag. Loolu la ñu war a def, liggéey. Voilà, Sénégal yi dañ ko mérité. Dañoo bàyyi ñoom tamit ay millions seen club yi ñëw fii nii football. Noonu la demee nag.
Nañ ne sax lu ñu leen jox wàññi lu leen dara.
Wàññi lu leen dara.
De geste bi moo rafet.
Sax mën nañ Waaw, am na nu muy demee sax mën nañ ko mayewaat.
am nañu ëpp loolu.
Noonu la, noonu lay demee.
Merci beaucoup.
Merci ah.
Nuyu naa la, mon frère.
Oui, maa ngi lay fay nii.
Tur bi naka la?
Mame Mbaye.
Mame Mbaye, ñu gis ni démb Macky Sall da doon honoré suñu joueurs yi, di leen décorer ci li ñu indil fii coupe. Ku ne xam na ni yombul. Ñuy xaar coupe bi ba joueurs yi indil ñu ko. Macky Sall doon leen décorer démb, ku ne gis na ko. Jox na leen ku nekk 50 millions, jox leen terrain fii Dakar, jox leen terrain à Diamniadio, 500 mètres carrés à Diamniadio, 200 mètres carrés à Dakar. Kon xam nga suñu joueurs yi mérité nañ loolu. Mais ñu gis ñoo xam ne am ñuy kaas, ñii naan li ñu leen jox dafa bëri, ñii naan dafa ndaw, ñii naan am na enseignant yu ko gën a yelloo ñoo xam ne dañu leen war a fay. Léegi ñu bëggoon xam seen avis yéen, seen réaction.
Ñun suñu relation.
Seen réaction ci affaire.
Ah, mooy joueurs yi li ñu leen jox sax si man dafa ndaw. Na Diamniadio yëpp lañ leen waroon jox lépp. Na li ñu defaral moom, Yàlla xam na ne nit mënatuñu ko defaral. Loo xamante ne ni soleil kese nga xalaa gis, soleil si këyit ak si télé. Tey ñu andil la ko nga gis ko bët ak bët. Nooy mérité nañ lu ëpp ñaari terrain sax. Waaw, président lu mu leen jox na si dolliwaat, na si dolliwaat, na tabax benn stade boo xamante ne ni joueurs yi la koy tuddee. Génération 2022. Mérité nañ ko, waaw. Ñii di kaas, man dama jàpp ne ku kaas ne affaire bi dafa bëri, dama dof. Na ñun suñuy kër sax, bu Macky Sall la ñëwoon na tey dañuy génn, joueurs yi lañ koy jox, dañ koy tàccu, dañuy d'accord, ndax dañ ñu defaral loo xamante ne nii du deñ, lii du deñ ci àddina. Sénégal am na étoile, ñan ñoo ko andi? Ñoom Sadio Mané, mënatul deñ ci àddina, way bu dul fay ci àddina. Kon ñoom Mbappé France la, deuxième étoile bi du fay. Kon de nag joueurs yi ñu leen di ñaaxaat ñoom tamit ñu gën a góorgóorlu, ndax déwén dañ bëggaat finalu jëlaat ko. Afrique ñoo fi man, ñoo fi man. Waaw, saa buñ pompé gars yi gis suñ doole, saa buñ pompé peuple bi seen ginnaaw, amul tiit, amul ragal, ñu ngi seen ginnaaw, dem ba jeex. Ñun ñooy waa dem ba jeex, dem ba jeex, teg jeexal. Loolu kese la ñuy def, teg jeexal, waaw.
Merci beaucoup.
Merci.
Kaja nee na.
Nga bàyyi xel te xam ne Ancienne gloire fii boo xam ne amul terrain.
moo ma nettali lii. Waaw, moo ma nettali ne mus na dégg ne basketteurs yi jox nañ leen fële ay kër ci terrain, kër xaw ma kër la si booru cité, xaw ma naka la tudd fële ci booru autoroute, cité autoroute bi am na benn cité bu ne foofu, boo ko xoolee nii ci.
Mariste.
Voilà, foofu lañ leen jox. Nee na moom ñu jox ñëpp bàyyi ko. Par la suite xaw ma nu mu def daal, jox nañ ko terrain, tabax na ko, am na këram fii ci booru stade de l'Amitié.
Jox nañ ko ay papiers yu légal.
Waaw, man aw ma dara ba léegi, aw ma dara te joué naa nag, joué naa, entraîné naa, dem yóbbu nañ ma si booru géej bi, def naa ay entraînement yu saf. Ay guddi la ñuy dañuy reer ba pare 7 heures ñu dem dawloo ñu bu ñu bëgg a dee.
Amoo chance.
Kaasuma fu ma koy kaase, mayu ma dara, aw ma si nguur gi dara, li ñuy maye du ma si am. Aw ma dem naa déposé Diamniadio, man def naa prêt wu DMC 2 millions 500, ma joxe fa pour ñu jox ma terrain.
Dossier bi téye nañ ko presque 2 ans, joxuñu ma terrain, joxuñu ma dara, ba dama retiré waat sama 2000.
Ngay wax sànq nga ni tamit na leen jox papier yu leer. Xanaa da nga cee gis ku ko dund, ku ñu jox papier, jox la terrain, te terrain bi après légalul, ñu nanguwaat ko wala dara?
Waaw, dama ne rek non pas que gisuma ko, mais damay wax lu ñëwagul daal. Bu ñu jël par exemple doomu jàmbur boo xam ne bi xar na matt ba tës sa si ñëw bëgg a investir si lenn, yaayam wala papam ne ko jënd ko ay terrain, mu dem jënd këram, toog xaar di toppatoowaat leneen, ñu bëgg a tas yaakaaram ginnaaw jël yëfam joxe ko. Soit disant ay terrain. Loolu laay wax rek ci wàllu xaalis ak ci wàllu terrain ak leneen rek, bu ñu jël yëfi jàmbur, parce que loolu tam du régler problème, day indiwaat beneen problème. Comprendre ngeen fi ma wax? Donc je vous souhaite bonne continuation. Yal na Yàlla def li gën. Te itam coupe bi, Lions yi rek defuñu ko, ñoom la ñu gis. Mais population bi wàcc nañu kaamin. Man li ma wàcc si kaamin man ci atum ren xaw ma nu mu toll. Te fu ma toll jàmm laay ñaan. Man su ma ñaanee jàmm, gis nga si ñaan jàmm pour man ak sama njaboot ak bépp mbooloom jub, jeexal na wax. Waaw, ñaan.
Yaakaar na affaire ko ñëpp ñëpp la woon, pas lu pour Lions yi kese, mais pour ñëpp la woon.
Ñëpp.
Boole boole décoré leen.
Te fépp koñ ba ma ne maa ngi say def lu ma man, sama waa kër maa ngi say def lu ma man, te xam naa ne ñeneen tam noonu ak imaam yi. Gis nga barke yonent Yàlla Muhammad, waxtu Yàlla wii, gis nga keroog bi ma soloo ba toog, boo ma gisee da ngay defe ne kii dof la. Dinaa la yónnee kii bi su ma amee sama numéro. Dama takk vert jaune rouge bi si kaw ba si tànk bi, yónnee ko ñoom Kaja. Dégg naa malee ngay reetaan ba bëgg a dee. Donc on a tout le monde à supporter toute la journée. Dama passé di julli. Gis nga Yàlla seede na bañ ma ne jugal julli, bi ma jugee julli ñaari rakk, fi ma sëggee di ñaan li may ñaan rek, xale yi tàccu ba dee, alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, ñaanal naa leen vraiment, ñaan sama bopp ak sama njaboot.
Ñaan bi nangu na ma. Merci beaucoup, kontaan.